7 waxtu jot na ba toftalu 32 simili. Mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki bokk na ci doxum nemmeeku yi nga xam ne nag njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall, ma ngi koy amala ca diwaan bu Tambacounda. Foofee nag jàppale ne askan wa ñu ngi koy xaar ci lim bu takku. Moom njiit mu réew mi daal nay egsi foofee. Ni ki ëllëg itam daañu daloo li nga xam ne nag moom moo jël ma xal wa jëm Tamba ak itam Kidira. Beneen ci lu ñu daloo bokk na ci camp militaire bu Goudiry yi. Daañ ci ànd ak suñu ndaw la nga xam ne nag moom moo ñu fa teewal, moom Moussa Omar Gueye. Daje na itam ak askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Madiali, Safalu 1, Safalu 2 ak itam fa nga xam ne nag moom moo di Safru Dia. Foofee jàppale ne itam askan wa wax nañ leen ci loo xamante ni seen ak bëgg-bëgg la. Ni ki ëllëg itam yemoo ko 27 fan ci weeru décembre. Xam ngeen ni itam loolee la ñu daloo woon train express régional, mu daal di tegu ci li nga xam ne nag moom moo di xaal wi. Boobaak léegi ni ki ëllëg lay am benn at. Suñu ay ndaw itam dugg nañ ci train express régional boobee ngir daal di wax ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di seen Sénégalais yi. Lenn ci seen ay bëgg-bëgg bokk nañ ci lu ni mel nag ñu gën koo ñoŋal. Bu ko defee itam mu daal di law fépp ci réew bu Sénégal, ca diwaan bu Kayar, ca département bu Thiès. Foofee nag jàppale nañu yëngu ci wàllu napp gi daal nañuy noyyi ngelaw lu féex. La ko waral itam bokk na ci usine wu nga xam ne nag day defar lu ci mel ni glace ak yeneen yu ni xeetoo, nga xam ne nag yàgg nañu ko bëgg. Lu ni mel bu anto daañu mën a rek dalool li nga xam ne moom moo di denc seen i ay jën te du yàqu benn yoon. Ginnaaw itam bu ñu ko jëlee ci li nga xam ne moom moo di waax yi. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi door ko na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon. Bokk na ci tournée wi nga xam ne nag njiit bu réew bu Sénégal, président Macky Sall, mi ngi koy amale ca diwaan bu Tambacounda. Jàppale ne boobaak léegi def na ay simili wala boog ay waxtu bi mu egsee ca boobule dëkk. Mu mel itam askan wa ñu ngi koy xaar ci lim bu takku. Ni ki ëllëg dina daloo xal wa jëm Tamba jëm fa nga xam ne nag moom moo di ca Kidira. Ñu dem foofee fokki fa suñu ndaw Moussa Omer Gueye, diwaan bu Tamba. Lan la ñu mën a jàpp ci tukkub nemmeek bi nga xam ne nag njiit mu réew mi mi ngi koy def foofee?
Jërëjëf Cheikh Diop, di nuyu mbokku téléspectateur u Télé Futurs Médias. Ni nga ko waxee noonu la tëddee. Njiitu réew mi président Macky Sall ak gouvernement am yëpp mën nañ jàpp ni ñu ngi tey ji ci Tambacounda, ndaxte ëllëg su yeewoo dafa war a def inauguration route nationale bi nga xam ne defar nañ ko diggante Tamba, Goudiry jàpp Kidira. Dina def pose pierre yu bëri yoo xam ne dañuy defar ay yoon yoo xam ni day soqeekoo ci route nationale bi nag, dugg ci zone bu Jànke Maha bi, dugg ci zone bi nga xam ni mooy bu Bundu. Foofee nga xam ni benn mètre goudron mosu fa am bi Sénégal moomee boppam ak néegi ni fii. Ci beneen pàcc bi itam, njiitu réew mi Macky Sall dina inaugurer camp militaire bi nga xam ni ñu ngi ko def ci Goudiry ngir yokk kaaraange ci frontière diggante Sénégal, Mali, Mauritanie ak yu mel noonu. Waaye itam ba tey njiitu réew mi ni ki ëllëg si ngoon dina ñëw def conseil présidentiel fi nga xam ni mooy ci gouvernance bu Tambacounda. Lépp luy mbébétu dëkk bi, diwaan bi fii ci Sénégal oriental, Tamba, Kédougou, danañ ko fa waxtaane. Waaye lu ñu mën a jàpp mooy ca njeexital la moo war a nekk journée de l'élevage. Waaye ci jamono ji ñuy wax ni mën nañ jàpp ni waa Tambacounda gis nañu ay coppite yu am solo ci njëw ki nga xam ni moom mooy son excellence le président Macky Sall ak gouvernement am. Ndax boo xoolee ci wàllu yoon yi, defar nañu yoon yi ba mu rafet, taar rafet lool. Waaye itam ba tey ci wàllu wér-gu-yaram, ci hôpital régional bu Tambacounda defal nañ leen ay lits de réanimation yu bees peq. Bloc opératoire yi am na ci ñaar yoo xam ne rééquipé nañ ko. Tey jii ci suba rek, directrice bi yore wàllu équipement santé, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci hôpital régional bu Tambacounda. Boo demee ci yeneen fànn yi itam, gis nañ ni fi fare ci wax fekkente ni ministère de l'environnement la, ñu ngi gën a jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy service yi fi nekk, service déconcentré yi muy eaux et forêts ak yu mel noonu. Lu ñu mën a jàpp daal mooy ñëw njiitu réew mi cette fois-ci nekk na ñëw bu am doole boo xam ni képp ku daan ñëw Tamba, boo ñëwee bi yoon di nga gis ni Tambacounda am na daal coppite yu dem. Fi ñuy jeexalee nag mooy ki nga xam ne moom mooy maire dëkk bi, Pape Banda Dièye, moom dafa nii rek bu sañoon njiitu réew mi nag dana yokk périmètre communal bi laata kon muy tuuti nii li nga xam ne mbébatoon nañ ko dëkk bi dañ koy yokk ci fànn bu nekk de part et d'autre luy toll ci 10 jàpp 15 kilomètre ñu daal di koy def, ndaxte Tamba fi mu nekk nii dafa tàmbale di xat te nekk na benn dëkk boo xam ne dëkku sele ba yoon la ibbeeku fii nga xam ne moom mooy ci Afrique sowu jant.
Jërëjëf Moussa Oumar Gueye, ci yow la ñuy des ba tey ca diwaan boobee. Jàppal ne nag ca Madiali, Safula 1, Safula 2 ak itam fa nga xam ne nag moom moo di ca Saroudia, ca commune bu Missirah la nekk, département bu Tambacounda. Foofa itam askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo wax nañ leen ci seen ay bëgg-bëgg ci dikkum njiit mu réew mi, ñu teewlu ko.
Chef de village de Nguinguino, Mamadou Samake. Ci faro diggante Madial ak Nguinguino, faro boobu nekk foofu la ñu nekk. Waaw, mooy yoon bi. Waaw, ñu ngi doon créer pont. Bon, pont bi boo tey ndox bi mooy nekk ci kaw yoon bi, mënuñu jàll. Moo tax ñu tuxu yoon bi tuuti dem boo fale. Mais boo tey problème, benn problème bi la. Parfois yoon bi bu dogee day def 24 heures de temps ndox bi mu ngi toog. Parfois sax day ëpp loolu. Bu ñu amee malade sax urgent, mënuñu génn dëkk bi, kenn mënul dugg.
Bi mooy lan? Bi ñu doon installé électrification Gouloumbou fii, dañuy jaar doon haute tension, comme quoi que ñun village yi nekk ci zone bi dinañ leen branché. Mais à notre grande surprise, def nañ branchement yi, branché nañ Gouloumbou ba pare, ñu dagg suñu garab yi, suñu mango yi nekk autour de la route là, dagg nañu lépp. Mot na presque 30 manguiers, ñu ngi leen dagg. Ñun waxuñu dara. Boo gisee waxuñu dara, c'est en contrepartie que ni dinañ am courant. Mais bu ñu branché Gouloumbou ba pare, ñu ne la chantier bi jeex na. Ñun xamuñu fu ñu jooyee suñu naxar. Dañu bëgg le chef de l'État, parce que Macky Sall en son temps d'ailleurs, lorsqu'il cherchait le pouvoir, il était passé par là, il a fait la réunion ici avec tout le monde, à Touba ici, avec la population, soi-disant que dès qu'il sera élu, il fera un geste.
Man suma tur bi Fili Konté Madiali. Dimbali ma gouvernement bi, ñu ngi koy ñaan ñu dimbali ñu courant ak yoon. Ku malaat fii, bala ngay dem Missirah da ngay sonn, saret du mën a dem, oto du mën a dem, kooku yëpp sonnaay la. Ndek jógee Saroudia ñëw ci yoon Madial bi, amul yoon. Jógee ma Ngir Madina ñëw ci Madial, Madial bi mooy raram bi, amul yoon. Soo jógee foofu dem Safalu, dem ci yoon raram bi, amul yoon. Dégg nga, raram bi tam baaxul, baaxul dara. Même soo su tawee noo mën a dem da ngay sonn.
Man Sayba Silla laa tudd. Fii Safalo on la. Fii daal suñu pont moo am problème. Pont bi dafa baaxul. Pont bi magatul noonu, mais fer bi baaxul, dafa gaaw yàq. Te ñun fii amuñu courant, amuñu ndox. Fii Missirah Gouloumbou 22 kilos la. 22 kilos yooyu dara baaxu ci. Bon, gannaaw loolu courant suñu kaw ci kaw fii lay jaar dem Missirah Gouloumbou, mais ñun ba tey day dox. Sous-préfet, mairie Tamba, Senelec daw na ba buñ sonn, amuñu pexe. Léegi day indi fii yéen pour ngeen ñu ñaan gouvernement ñu jàppale ko pour ñu am fii ndox, ñu am courant, ñu am yoon bu baax. Et puis suñu pont yi sax dafa ragal, parce que camion bu mag day jaar fii toujours, pont bi baaxul, pont bi dafa yàqal loolu. Ya pont bi yàggul noonu, mais fer bii moo baaxul, loolu moo tax mu dagg.
Loolee doon seeni ay bëgg-bëgg. Ñu àddu ci leneen, mbokk yi, mu ñeel ki nga xam ne nag moom moo di maître Malick Sall ci boppuk li nga xam ne moom moo di COS Petrogaz. Ki lee nga xam ne moom moo fi nekkoon jëriñ ji ñu dénk wàllu yoon, jàpp ne nag war a mën a xeltu lépp lu soxal wàllu transparence mu ñeel gestion ressources énergétiques yooyee. Nag moom maître Malick Sall, leneen ci loo xamante ni daal na ci àddu, mu di lépp lu soxal wàllu bonne gouvernance ca diwaan bu Fuuta la yëkkatee mbir mu ni mel, ginnaaw itam aw doxub nemmeeku diwaan bu Matam. Ali Bandel Niang la ñu fay fekki.
Bu njëkk gannaaw bi mu jógee ci gouvernement bi, Malick Sall soli dàllam ngir kon ñëw waxal ay kii gaayam. Luy kon moo tax ba njiitalu Petrogaz bu bees bile daal di ñëw daje ki responsable ki militant am, ñi nga xamante ni moo ngi leen di woo ci mobilisation ngir ñu wutali 2024, ndax namm nañu falaat président Macky Sall.
Que ku mu amul confiance du ko confier justice, du ko confier COS Petrogaz. Loolu ma laa bëgg ngeen xam. Ma bëgg nag léegi ensemble ñu delloo njëkku Macky Sall. Lii moom mooy choisir pour yéen la, seen honneur la, parce que dafa xam ne yéen da ngeen mus, dañ ko mus a jàppal. Bu mu tàngee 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 2010 12 yéen a fi nekkoon. 2019 ngeen gunge ko. Dama bëgg 2029 24 Lu ñu defoon ña ñett, ñu def ko 10. En tout cas man pare naa ci loolu, te ci loolu laa leen invité. Léegi nag am nañu en plus seen taxawaay dana gën a yomb, parce que lu amoon 2012 mooy amaat léegi. Xam nga 2012 ñëpp xam nañ effectivement diaspora seen taxawaay ci élection président de la République. Ñii bu ñu jógee rek, bu ñu commencé gis affaire bi am problème, dañu jóg. Gis nañu amoon na problème ci législative yi, dañuy bëgg 2024 mu bañ a am benn problème pour que suñu candidat Macky Sall jàll au premier tour.
Mu ne woon parrain 12eelu édition festival international bu Ciloñ. Maître Malick Sall dafa ñëwoon kon ngir gën a feddaliwaat njàppale maire bu bees bi nga xamante ni ci liste parallèle la jaaree woon, mu soutenir ko ba mu daal di gàddu ndam lii. Naka noonu itam la dem ca Ogo, foofe nga xamante ni maire bu yees ba kenn ci ay poulain am la, ba sax dalloo njàppandal bu baawoo ci benn mouvement bi ñu dippee Makitan, te nga xamante ni ay émigré ya nekk ci réewum Gabon ñoom ñoo ko porté.
Mbokk yi, miin ngeen li nga xam ne jot nañ ko luubal mu ñeel alaluk bokk moomeel. Ginnaaw nag cour bu compte li nga xam ne daal dina koy fësal mu ñeel nag li nga xam ne moom moo di fonds force Covid 19. Booba ak léegi bëri na ci ñu ci addu, yenn ci ay ministères itam ñu daal di leen ci joxoñ baaraamu tuuma. Présidente bu Alliance pour la démocratie ànd saxal liggéey, moom Aïda Mbodj, jàpp ne nag mbir moomee waruñu ko bàyyi mu sedd benn yoon. Faaw rek fa mbaxane doone benn, képp ku ci laale ñu daal di la fay woolu. Ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal la daal di tekke yooyu li kàddu. Ousseynou Diop, Habib Seck ci reportage.
Alliance nationale pour la démocratie ànd saxal liggéey ñëwoon ci diwaanu Ndar Géej. Ay militants yu bare nag daal koy teeru. Moom nag ci ay kàddoom daf fi ñëw ngir nag taxawal lu jëm ci wàllu parti bi léegi.
Ñëw teeruñu te ay leader rek ñoo fi daje, leader yoo xam ni seen liggéey yëpp dafa dëppoo ñun ak sunu programme.
Moom Aïda Mbodj addu ci rapport bi nga xamante ni Cour des comptes daal na koy def. Mu gis ni sax doon na artu gouvernement bi ay jamono ngir jafe-jafe yooyee ba ñu am, waaye tamit xelam dafa teyoon ci wàllu wu ni mel.
Mansour Faye pour mu ñëw ci kanamu assemblée wax milliards yi ñu ko jox, booba temps 68 milliards la, mu mujj dem ba 100 milliards. Wax tam ministère de la santé, booba temps Ablaye Diouf Sarr moo fa nekk, jox ko question d'actualité ko ne ñëw assemblée ci kanamu askan wi. Booba temps 64 milliards la, moom it mujj na weesu 100 milliards. Ah, nangu ñoo ñëw mieux ministère de la santé ñu di ma menacer de mort.
Ci kàddug Aïda Mbodj, rapport bi nga xamante ni Cour des comptes daal na koy génnee, ñañ ci tudd crime bu mag la ñu daal di def.
Parce que boo gisee nit ñi takku naan suñu xaalis du rees, c'est que lii du détournement rek, lii rey nit la. Parce que xaalis boobu xaw ma fu ñu ko dugal, waaye waroon naa jënd oxygène te jëndul oxygène, waroon naa fay nit te fayul nit. Tas nañu ay kër ndax am na ay ñoo xam ne mënuñu woon a génn seen kër liggéeyi seen kër tax.
Aïda Mbodj sàkku ci gouvernement bi lépp ñu leeral ko, ndaxte jàpp na ni koppar yi nga xamante ni dugal nañ ko ci force Covid 19 bi lépp dafa war a leer ngir Sénégal yi mën a xam fan la ñuy fiitee.
Rapport bu ni mel, Ousseynou Diop, keneen ci ku ci àddu bi la yoon nag ca Daara Jolof la bokk na ci secrétaire national bu communication bu PASTEF, moom El Hadji Malick Ndiaye. La mu xam ne itam moom moo di mbir mi faaw rek mu leer, képp kuñ ci tudd faaw nga wax ana fan nga dugal yooyu le koppar. Lépp lu jëm itam ci coowal Ousmane Sonko ak itam Adji Sarr, leneen ci lom ca àddu, Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam ñoo ñu koy tekkil, ñu seetaan reportage.
Kàddu Pastef ñëwaat na ci rapport Cour des comptes bi mu génne fan yi. Moom mu jàpp ne koppar yi ñu jagleeloon ngir xeex mbas mi, nu leen neex lañ ko jëfandikoo.
Dafa am lu génn ñu koy woowee rapport Cour des comptes. Yaakaar naa ne sénégalais yëpp la yéem. Loo xóor yu ni mel nag yàgg na am ci mim réew, rawatina ci gouvernance su Macky Sall ak ñi mu àndal, ndax tàmmal nañ ñu détourner alalu askan wi. Te li ñu seetlu mooy ñi koy détourner ñëpp après dañu am promotion. Ñu dem ba toll ci mbas, ñu ne dañu soxla alal ju bëree bëri ngir xeex ak Covid bii. Ba dajale daanaka lu toll ci 1000 milliards. Askanu Sénégal daal di taxaw ne lii bii yoon rapport bi moom day dakk. Dañoo tuŋaañ alalu askan wi te mënul rees.
Mu ñëwaat ci coow li nga xam ne ni moo dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye jàpp ne dossier boobu léegi dossier bi état la. Moom sax muy xamle ne am na beneen dossier bu ñu war a tijji, moo di ndaw ñi nga xam ne dañ leen boomoon ci yëngu-yëngu yi amoon ci mois de mars bi ñu génne.
Parce que mbir mi ay caaxaan la. Damaa ëmb 20 at ak 20 weer ak ñaar mun doom mënul judd.
Nga xëyaat génn ci télé bi ne musuma wax ne dama am. Nga def say audio, audio yi génn, nga dem ci juge bi, juge bi laaj la, nga ne waa man la kay, dama ko doon seetlu. Nga xëy ñi laajaat la ci beneen live, nga ne du man, di kokkali Sénégalais yi. Moo tax am ñu jàpp ne même liste bii nii xëy na du dëgg, parce que ndax si tàmbal na ay kii. Waaye 14 bakkan daf ci rot, ay nit gaañu ci. Ba fii may waxee ak yow, Pastef mu ngi wéy di faj ay nit ndax gouvernement bi daf leen a bañ a faj.
Ki nga xam ne moom lañ dénk kàddu Pastef mooy dig daje ndaw ñi 30 fan ci weeru décembre ci atum 2022 ci ndaje mu mag mi nga xam ne ñoo ngi koy amalee fële ca Place de la Nation, te kujje gi ak société civile bi di ko amal.
Mbokk yi, bu ngeen di fàttaliku itam, 27 fan ci weeru décembre le train express régional teg woon ci li nga xam ne nag moom moo di raay bi. Ni ki ëllëg lay am benn at ginnaaw bi. Ñenn ci ay Sénégalais itam wax nañ li nga xam ne moom moo di seen ak bëgg-bëgg, du dara lu dul rek lu ni mel ñu gën koo ñoŋal fépp fii ci réew bu Sénégal, ndax itam bëri na ñuy gaay bàyyeekoo ci ay gox moom la ñuy jël. Moussa Mané ak Thierno Laurent Mendy ñoo duggoon ci boobu le train, ñu seetaan reportage.
27 décembre bi nekk anniversaire bu njëkk li di train express régional bi, gannaaw bu président amalee woon inauguration am, askan wi di ko rafetlu.
Parce que moyen de transport boo xamante ne moo gën a gaaw, boo doon jël ay bus yi heure bii nii doo gaaw a yegg et tout, lu baax la daal.
Relais bu am solo la ci ñun ñi nga xam dañ doon jóg ay 5 heures du matin. Franchement, relais bu baax la daal.
Gaar bi bari lool ay nit, ñëpp di xaar train bi ci topp. 10 minute des ngir mu yegsi. Ci biir taaru lool, ñenn ñi di charger seen téléphone portable, ñuy xamle ni TER bi dafa yegsi ci waxtoom.
Ah, TER bi macha Allah de baax na trop, arrangé nañu trop, parce que boo yàkkamtee ba ngay ñëw vite fait nga jël ko toog, yaa ngi gis da ngay chargé. Gis nga sama téléphone bi, dama vide sama kër, dama ñëw branché am charge ba yegg, dox sama soxla, su ma paree jëlaat ko ñibbisi.
Un an de fonctionnement, vraiment li ma ci gis mooy lu baax rek. Je faisais par exemple diggante HLM ba Kër Mbay Fall wala ba kër sama kër à Kër Massar, daan naa ko def au moins 2 heures de temps. Donc la première fois bi ma ko duggee, ma def 25 minutes, j'ai applaudi.
Bëgg-bëgg nguur gi di yokkaat juróom-ñaari train ngir xaar bi mën a wàññeeku gannaaw bu mu nekkee jafe-jafe ci client yi.
Waaw, am na solo moom trop, parce que ñu bëri boo gisee ba 22 heures dafay fees dell, ci ngay xamee ne gars yi ñu soxla nañ ko quoi. Juste que rek prix bi quoi, prix bi suñ ko mënee wàññi moom dinañu jàppale trop, parce que am na ñoo xamante ne dañuy jóge ay Géejawaay, dañuy ñëw ba Caaroy pour jël ko, dañuy paas oto ñëw. Léegi bu leen wàññilee prix bi pour ñooñu quoi, man moom nice, mais pour ñooñu ñu wàññi leen prix bi.
Daanaka bu mu tàmbalee daw ba léegi, bis bu jot ci 200 train, 98 yi dañuy yegsi ci waxtoom. Mu doon lu askan wi di rafetlu, bëgg-bëgg njiit yi doon nit ñi di yegg seen bërëbu liggéeykaay ya ci waxtu.
Assurez-vous de ne rien oublier à bord.
Mbokk yi, Kayar ca département bu Thiès foofee nag, jàppale ni ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu napp gi ci la jamono nag ab mbégte képp dong la ñu am, ginnaaw itam bi ñu daloo aw usine woo xamante ni lépp lu ñeel wàllu glace gi nag mënees fa amee lu ni mel, dina mën a tax ñu daal di denc jën yi te du yàqu benn yoon. Foofee Cheikh Anta Diop ak Selatir ñoo fa doxantu woon.
Fii ñuy beccee jën yi bokk na ci port yi gën a mag ci réew mi. At mu nekk ci campagne bi ay toni toni jën ñoom ñoo fi yàqu, ndaxte amuñu ay usine glace ak fi ñuy rënke jën yi. Loolee tax nag maire bi génnoon nag uti ab promoteur ci ndimbale FONGIP ba ñu taxawal usine glace bi ci Kayar.
Automatiquement bi mu defee projet aussi, waa FONGIP financé ko, ñu leen di sant leen gërëm baax a baax ci financement bi. Am na njëriñ ci li nga xam mooy askanu Kayar. Maa yàqu-yàqu bi doon am ak perte bi moo di daan am, loolu yaakaar naa lu bëree bëri dina ci wàññeeku baax a baax, ndax usine bi yaakaar naa bu ñu ko yokkee rek, yaakaar naa dina gën a mën a jëriñ Kayar gépp, ndax jëriñ Kayar mooy jëriñ mool gi, napp gi, ndax Kayar ñun napp la ñuy dunde. Bu géej gi amee jën rek mu lépp baax na. Donc te aussi ñoom dañuy am problème toujours à chaque fois, muy mool yi muy mareyeurs yi, ndax day dem ba Sébikotane, dem ba Senghane ak feneen fu nekk di wuti glace.
Promoteur bi nee na lii de bu amee Yàlla ak waa FONGIP la, ba tax capacité bi muy génn néew na lool, di sàkku nag ñu gën a yokk usine bi ndax muy mën di génne glace gu bari.
Parce que dañuy dem géej, parce que dañ koy transporter ci biir Sénégal, dañuy soxla glace. Lii ma yore doyu leen, 20 tonnes doyul.
Donc su ma mënoon daal agrandir, yokk samay capacité, am beneen machine, doon na ma dimbale.
Njiital FONGIP dikkoon fii ci Kayar nee na lii mu gis de lu dal xel la.
Ku xam Kayar xam ne géej gaa ngi fi, nit ñi fu nekk la ñuy jóge pour am jën, te jën boobu nag bu fekkente ne amul glace bu ko mën a téye rek mën na yàqu. Bi monsieur Diop déposé projet bi, ci lañ gisee ne que usine glace fii ci Kayar am na solo, moo tax ñu engagé wu accompagner monsieur Diop.
Mareyeur yeeg nappkat yi nekk fii ci Kayar nag di sàkku nag ci kilifa FONGIP mu gën leen a taxawu, boole leen ci financement yi.
Li fekk baax fii ci réew bu Sénégal, sénégalais itam di ko jëfandikoo, bokk na ci loo xamante ni nag jëmmal nañu ko ci foire internationale bu Dakar. Yenn ci entrepreneur nag moom la ñu rek daal di exposé si li nga xam ne nag moom moo di stand yi. Pape Fara Ñing ak Jaafara Ba ngir amal aw reportage.
Édition bi ñu amal foire de Dakar.
Dañoo ñëw exposé ci foire bi, comme que foire bi c'est international, dañuy ñëw wanewaale modèle yi, comme ça nit ñi mën a gis tamit li ñuy ñaw, ay yére prêt-à-porter. Ku bëgg tamit da ngay indi sa tissu ñu ñawal la.
Donc vraiment concept bi li ñu kii, c'est du made in Sénégal. Lépp lu ñuy utiliser fii, fii lañ ko jëndee au Sénégal, donc amul dara lu ñuy jéggaane fii.
Boo xamante ni li muy liggéey mooy jéem a suqat mbay mi ci réew mi d'abord, ndax Sonacos matière première, maanaam li muy jëfandikoo pour liggéey mooy gerte ci li ci ëpp. Gerte gi ñun buñ ko jëlee, amul dara loo xam dañ ko ciy sànni. Daañ ci defar lu doomu aadama yi mën a jëfandikoo, daañ ci defar également loo xam ne que mala yi dañ ko mën a jëfandikoo.
Ay jeunes entrepreneur yu ci ëpp nag di ay jigéen yu yëngu ci wàll wi, jamono ji ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax.
Arbre naturel yi rek la ñuy jël, defar ci ay savon, defar ci ay gommage, jël beurre de cacahuète, beurre de karité yi aussi, defar ci ay gommage yu baax. Am nañ ay gamme cheveux, gamme pour barbe aussi, ay huile naturelle, huile xaal.
Prix moom abordable na moom, nit ñaa ngi ñëw, ñu ngi siy gis seen bopp, waaw.
Ay ñaata?
Waaw, prix yi ça dépend rek si ñaw bi nga bëgg. Am na 35 000, am na 30 000, am na 25 000.
Ndax ñun dañoo nekk en promotion, dañoo ñëw ci foire bi ñu wàññi prix yi ñu doon jaay ay 25 000, 15 000, 20 000 lañ koy jaay, comme genre robe yi, mais ay tissus yu baax la, te tissus yoo xam ne fii lañ ko defaree.
Ci foire bi ñu amal fii ci réew mi tax ñuy wax sénégalais yi nañu tamit jëfandikoo li ñuy defaree fii.
Parce que réew li koy suuxat mooy muy béy di dundee, di dundee tamit li muy béy. Président Macky Sall dafa santaane, rawatina ci ñi nga xam ne ay industrie nationale lañ, ñuy jëfandikoo li réew mi di béy, di ko transformer, di ko defar, di ko joxaat Sénégalais yi pour ñu mun ko di ko dundee.
Oui, nañ consommer local parce que tamit amul leneen lu ñu suñu dëkk. Donc am na lu nga xamante ne tey ñun ñoo war a dooleel suñu dëkk. En tant que jeune entrepreneur, am na lu nga xamante ni il faut ñu jàppalante parce que tey liggéey bi aussi warul yem juste ci ñun.
Fanweeri yoon bi ñuy amal foire de Dakar fii nga xam ne moo nekk ci réew mi, nit ñaa ngi tàmbali di ñëw bu baax a baax, te xeet bu ne ñu ngi ko fiy gis. Mu ñu sukkandoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fa lal, ne nañ foire bi am na organisation wuteeg yeneen yëla weesu.
Jaajëf Pape. Ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram, mu soxal nag classement bi ci li nga xam ne nag moom moo di Ligue 1, mu ñeel fukkeel bi journée. Ñett yi nga xam ne itam bokk nañ nekk ca kaw nekk na Guédiawaye FC, Casa Sports, Jàmbaar. Ñoom ñëpp nag daal di am ndam ci li nga xam ne moom moo di altine bi. Cheikh Sadbou Diarra ak Mame Biram Diouf wi nga xam ne moom moo yaatal lu ni mel.
Mbër yi manqué compétition.
Guédiawaye FC di des ci boppu classement bi gannaaw fukkeelu journée Ligue 1 bi ñu amal, moom ndam ci Teungueth FC, dóor ko 2 bal ci dara. Ki topp ci moom di Casa Sports amit ndam ci kaw AS Jaraaf, dóor ko 1 bal ci dara. Jàmbaar moom it wane boppam gannaaw ndaje bi mu doon amal ak CNEPS Excellence bu Thiès, dóor ko 4 bal ci dara. Yeneen académiciens yi wane seen bopp di Dakar Sacré-Cœur, ñoom it ñu dóor AS Douane 3 bal ci dara. Jongante gi nga xam ne nag match nul moo ci am doxoon ci diggante US Gorée ak Génération Foot. Jongante bi dox ci diggante AS Pikine ak Stade de Mbour, ndam demul ndam dikkul, ku ci nekk dugal sa morom benn bal. Score boobee sax la ñu nemmeeku it ci geneen match yi nga xam moo dox ci diggante Linguère de Saint-Louis ak Sonacos bu Diourbel. Ci xayma lu toll ci 14 dugal nañu ko ci jongante nga xam ne ni am na ci fukkeelu journée bi.
Jaajëf Maam Biram. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf. Waxtu yëkkati jotaay jot na léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias ci yeneen i jotaayu xibaar. Man itam ma jox leen dig daje ni ki ëllëg incha Allah bu 6h30 jotee, mu soxal li nga xam ne moom moo di seen émission Info Matin, lu so ñeel li nga xam ne moom moo di li gën a fës ci li yéen kaay xëy fësal ni ki ëllëg incha Allah lay doon. Jaa ngeen jëf mbokk yi, des leen di wéy ak suñu ay programme.